Allo, salaamaaleykum internet Solution TV, ñu maan mbégte kontaan te fas yéene fi teewaat nuñ ko fas yéene def ak yéen saa su ne dimanche bu jot 11h jàpp 11h45 minutes, seen émission Bayal bi. Aïcha ànd ak soxna Linguère ak Oustaz Habib Tunkara. Salaamaaleykum Linguère.
Waaleykum salaam yaa Aïcha, maa ngi lay ziara di la nuyu. Macha Allah, taxaw rek di wax naan sama torodo bi. An Demba ak Souleymane, macha Allah, di la ziara, di nuyu borom kër gi saa Njoogu Meng Mboro, di nuyu suñu directeur bu baax boobule Jóoba Jubba. Maa ngi lay ziar son yi bu waaye nag damay nuyu Baye Assane Mesere, meilleur chroniqueur laa wax fépp nag foo xamante ne rek ñi ngi fay waxtaane lépp lu jëm ci actualité, moo fay meilleur lii laa wax. Macha Allah, di nuyu Serigne Fallou Gumbala, maa ngi lay ziar, moom mi nekk ci njàppandal gi ak ña fa nekk ñëpp, di nuyu mbokk internet yi di ñu teewlu. Macha Allah, ñu waxati rek doore dinañ ci émission bu yaatu bi di bayal bi, fii lay xewee ci télévision bi nga xam ne moo saf askan wi, muy la Solution TV. Macha Allah, Aïcha Anne.
Merci beaucoup soxna Linguère. Yow Oustaz.
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. Yaa himmata cheikh ixduri lana biha salmaadari wal tu'tifi bi nasri tati lana bi safar wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Soxna Aïcha, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di nuyu Linguère, waaye di nuyu kilifay kër gi El Hadj Sanjoogu Mbeng soin bu Jóob Baay Assane, di nuyu ki nga xam ne moo nekk si njàppandal gi ba ñu mën ñu seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, mooy sëñ Fallou Gumbala, di ko nuyu, di nuyu madame ak mboolem njaboot gi, di ndokkeel mboolem internet yi nga xamante ni ñu ñuy jaajëfal.
Macha Allah yaa oustaz, di gërëm ñëpp fépp fi ngeen ne ci àdduna wër ngeen képp di seetaan Solution TV, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. De yaakaar naa ni démb la woon ni tam xarit, macha Allah, di ñaan Yàlla rek yal Yàlla may ñu fekkee ko ay at yu bëree bëri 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 ba kenn bañ ko utee, ndaxte tam xarit moom lu am solo la lool ci julli, ndaxte lu ñuy naan rek moom mooy suñu fin d'année wala mooy suñu kii. Voilà, mooy suñu fin d'année wala année bu bees.
Fin d'année mooy année bu bees.
Année bu bees, voilà, mooy suñu année bu bees, macha Allah.
Mooy janvier, suñu janvier.
Waaw, mooy suñu janvier, muy tam xarit, macha Allah, di ñaan Yàlla rek, Yàlla lu ci waay ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seyduna Muhammad, ndaxte buur bi moom rek a mat a ñaan, nañ ko tàllal loxo rek bañ a xàddi benn yoon, ndaxte borom bi subhaanahu wa taala borom baax la, moom lépp lay baaxal, macha Allah. Yàlla na Yàlla def ñëpp jàmm, def ci réew mi jàmm, ndaxte jàmm ci la lépp xaj, ndaxte Sénégal moom ñun suñu amee jàmm rek réew mi am jàmm, parce que xol moom mooy joxe, moom mooy indi jàmm. Te saa yu ñu ko doxalantee suñu biir rek léppay baax, incha Allahu rabbi. Voilà, moo tax daanaka sax duñ ko ne lu trop tard la, mais du tee xam-xam moom du doy, te chaque jour moom da ngay jàng ci lu bees. Ñu war a waxtaane ba tey rek ci wàllum tamxarit, ndaxte am na ñoo xamante ni tamit tamxarit su leen ja su paasee ren ñu def ci loo xamante war nañu cee def daal, wala ñu def ci lu baax it déwén incha Allah. Tey jii amaana suñu wax yi tey mun na leen jàngal ëllëg lu ñu xamut woon, moo tax dinañ ci xuusaat tuuti rek. Mais laata boobu dañuy dugg ci suñuy actualité, ñu indi tey ñaari actualité yi nga xamante ni c'est viral ci dans toile, ñëpp di ci waxtaanee, lu mooy lu doy waar lool lool lool. Balaa ñuy dugg suñu thème, dañuy naan sëñ Fallou rek mu indi ñu suñu premier élément, ñu mun cee indi suñuy xam-xam, daanaka noonu lañ koy mën a waxee, sëñ Fallou.
Kaay fii. War na sëñ Bamba. Billaay fii lay xewee de. Billaay sama gaay yi. Billaay fii lay xewee barke Serigne Saliou. Kii mooy Talla Thiaw. War na sëñ Bamba. Kii mooy Talla Thiaw, ku bëgg dër bu dëgër rek. Booy kaay fii barke Serigne Saliou. Billaay képp ku bëgg dër bu dëgër rek kaay fii. War na sëñ Bamba. Billaay fii lay.
Voilà, mi ngi noonu. Comme ñi nga xamante ni image bi dañ ko flotté, parce que xam nga YouTube am na yoo xamante ni duñ ko nangoo di jàllale, moo tax ñu flotté image bi pour ñu gën koo comprendre. Waa ji dafay def ay tul, léegi tul bi ba mu koy def mu kay essayer ci doomam bu ndaw, ci doomam bu ndaw a ndaw a ndaw, maanaam xale bi soo ko xoolee ay weer rek lay am, amul at. Voilà, mu jël paaka bi di ko essayer ci moom, di dagg loxo yi, di jël paaka bi naan ci da koy dugal ci bët yi, comme ni ngeen ko déggee ci vidéo bi. Maanaam tul daal la doon essayer ci xale bii nii. Yaa oustaz, ñoo gisandoo vidéo bi.
Jërëjëf Aïcha, waaye di ñaawlu geste bi, même bu fekkente ne gàllaaj gi am na, muy tul, mag ñi dañ ko daan def ak tàkkati, mooy bu ñu la tiiree bal du tàkk wala bu tàkkee ndox lay doon. Lu ci ëpp bëri ak dàkk ak ndaam, ñetti gàllaay lu yàgg la ci jamono, ndax lu ci ëpp bëri homme de tenue leen nga daan defaral. Ñi nga xam ne dañ daan dem guerre bañ ñu rey leen.
Ñu leen defaral ay tul, ay tàkket yi nga xamante ni daneen dem guerre ba ñibbisi, bal du leen, balu fetal du leen rey. Suñ la tiiree balu fetal mun na tàkk, mais balaa muy yegg sa kaw day mujj soppeeku nekk ndox. Léegi nag kii si bàyyi ma bii mu koy def muy xale bi nga xam ne xale muumin la. Mu di ko essayer si moom, man loolu lay déplorer. Ndax même bu fekkente ne moom am na gàllaaj bi, mun na nekk moom mu koy defar, mais dara wóoruma ci, parce que am na tul yoo xam ne tey buñ ko takkoon, par exemple, man ak yéen ñu bokk nekk si benn cercle, yéen ñëpp da ngeen di tulaale. Yooyu am na.
Maanaam?
Par exemple ma takk benn tul, am na tul yoo xam ne boo ko takkee, képp ku nekk ak yow secteur bi nga nekk, benn cercle par exemple, yéen ñëpp da ngeen di amaale garantie boobu noonu, da ngeen di tulaale, ku leen jëm paaka du dugg. Bu dee tàkkati tamit même chose, bu ma ko takkee ku tiire bal seen kaw du tàkk, wala bu tàkkee day nekk ndox. Yooyu am na. Mais nag souvent genre yi ay malfaiteurs la ñuy doon, dañuy dem si feneen lijjanti ko fa, am gàllaaj ba ñëw takk ko. Bu ñu ko takkee tey, ñu ñëw bëgg avisé wu ci gàllaaj gi ñu am, wane na ñoom ñoo koy liggéey pour arnaque ñenn nit ñi. Ñu si ëpp bëri noonu lañ ko defee. Même bu fekkente ne moom moo koy liggéey defal ko doomam, def na lu ñaaw. Xam lu tax? Parce que xale bi dafa toll ci ñakku. Dafa toll ci faju. Ku paaka mënul dëgg dagg sa yaram, yaakaar naa pikiir du la dugg.
Pikiir mënul dugg.
Léegi nag xale bi bu ko defee ëllëg mu feebar, ñu war ko yóbbu hôpital, naka lay def ak moom? D'accord naa nga tul, mais na nekk loo takk. Soo ko bëggee dindi nga tekk ko teg fële. Mais gars yi léegi tul yi ñuy defar yu si ëpp bëri dañ koy lekk.
Lekk tul bu ñuy
laax dañ koy togg laax nga lekk ko. Gis nga ki la koy defaral, da lay teg, séeréer si ñoo ko gën a mën. Da lay bàyyi nga toog, mu bàyyi la ngay lekk laax bi, mun na la doxee gannaaw yow doo ko yëg, mu ñëw jël paaka bi rek teg ko sa kaw. Dij paaka bi day leemu ba egg si ay loxoom. Nga xam ne kon yow li mu la defal def na effet. Gars yi dañ koy def, xam-xam la.
Mais tul yenn saa mu rate. Yenn saa mu rate.
Non, mën na nekk, mais bu dee ki ko mën du rate. Bu dee ki ko mën du amul lu muy rate.
Mais l'islam lan la wax ci tul?
Non, loolu l'islam yoonam nekku ci. Parce que nit ki tamit défendre boppam pour en cas, parce que ñi ko doon ut gaa ñu si bëri ay doxandéem leen woon. Mooy ñi nga xam ne dañ daan génn lu bëri comme muudu muudu yi, wala ñi nga xam ne dañ daan jóge ko Guinée di fi ñëw, pël Fuuta yi daan liggéey si tool yi, ñooñu ñoo ko fi gën a indi. Comprendre nga? Am mag ñi ñi yoroon nga xam ne militaires yi bu ñu doon dem armée, seen doom yi am na ñoo xam ne dañ daan ñëw nangu seen doom yi di leen yóbbu armée. Léegi nag loolu dañ ko daan defal seen doom yi avant ñu dem armée pour bañ ñu dee fa. Comprendre nga? Mais du nekkul l'islam lu mu indi loo xam ne dafa xaraam, xaraamut, dara nekku ci, mais est-ce que ki wane na moom mën na ko?
Maanaam intention yi ngay jël.
Merci beaucoup. Mais dara nekku ci lii na, loolu yoonam nekku ci. Waaw.
Macha Allah, am na solo, Linguère.
Ah Aïcha, yaa ngi indi loo xamante ne yaakaar naa ni yàgg naa ko dégg ñu di ko wax tul, ba ma ko dalee dégg yàgg na. Bu njëkk nag, yaa oustaz, dama daan dégg ne mag ñi daan liggéey ci tool yi, xëy na dañ leen ko daan jox ñu ko daan jëfandikoo pour ñi nga xamante ne malfaiteurs yi ak ñooñu, bu ñu leen bëggee gaañ, lii day daal di doon seen arme, ndax mun nañ leen di gaañ ñu nekk ci yoon di liggéey, nekk ci tool di liggéey. Xëy na càmm la woon ci ñoom. Waaye nag comme ni nga ko wax nii, image bi ma gis nii image bu doy waar la, ndax xale tout tànk la, moomin la, xamul dara. Kii tey jii, comme ni ñu wax nii, bébé la. Tey jii mun nga dem ba mu dëgër, ba mu màgg, xëy na mun nga ko defal mu topp ko pour ku ko bëgg a gaañ, Yàlla mun ko sàmm ak li nga ko def. Mais xale bu xamul ni ngay joxe exemple ci xale bi naan damay def tul, dama koy natt ci sama doom, yow yaa ngi wootal loo xamante ne te wax dëgg Yàlla doy na war daal. Image bi xëy na tul am na ak amul, waroon na ko natt ci feneen, mais pas ci tout tànk bi nga xam ni moomin la ak lu mu ci jublu. Man dama koy ñaawlu, waaye nag bu fekkee am na wala amul, ah loolu lu ñuy jéem a xoolaat la daal. Wax dëgg Yàlla man dese na maa wóor daal, waaw.
En tout cas daal, image bi c'est lu doy waar la trop trop. Yaakaar naa ne même su fekkee am na sax, kii nii xale la te il est protégé par le droit de l'enfance. Teg ci même su dul loolu noonu yëpp, xam nga xale yëpp tey ñu ngi ci internet bi. Tey su fekkee benn xale boo xamante ni mu ngi ci internet bi seetaan vidéo bi, ñëw moom comprendre tul laam du tul. Léegi su fekkee am na rakkam bu nekk ci biir kër gi, mu jël paaka ne xaaral dama ko ciy essayer. Est-ce que imaginer nañ loolu ba koy publier? Xam nga ñun sénégalais, comme li ma la wax rek, parfois dañuy def pour wut buzz. Xam nga ñu Sénégal buzz moo ñu sonal. Fës moo ñu sonal. Ñun nañ ñu gis tous les moyens sont bons pour fës.
Wanewu.
Pour wanewu. Xam nga tey ji même si lii am ni sax nga jël amaana sax mag sax essayer ko. War nga essayer ko sa bopp. Mais xale bu ndaw bu toll nii ay weer mënul wax, mënul def dara, amul, il est sans défense. Tey ji comme ni nga wax sànq, tey ñi nga ni da nga ko defal lii nii, tey mu ëllëg, tey suba mu feebar, wala ñu war ko opérer, wala ñu war ko piqûre wala leneen. Tey ji su demee yooyu na mënul jàll si yaramam, léegi loroo xale boobu noonu. Ah tey ji benn ñaareel bi, comme li ma wax sànq, tey ji su fekkee tey ji benn xale bu ndaw mi ngi seetaan vidéo bi, benn rakk mi ngi ci kër gi, mu yor paak ne xaaral ma dem essayer sama rakk bi ba xam ndax paaka bi dina duggam du dugg.
Mu dem jéyee am. C'est parce que si yii nii lañ koy gis tey jii, sooy dem bay publier yenn yi wala ngay def yenn yi, na nga ko xoolaat bu baax a baax a baax. Te lii nii yaakaar naa ni tey jii yoon dina ci def liggéeyam, dina xoolaat bu baax a baax lu mu ciy def ngir ëllëg. Ndaxte tey jii lii suñ ko bàyyee mu jàll, ëllëg leneen mun nañu. Sénégal moom toujours on peut s'attendre chaque jour ñu gis le pire. Ndax jamono ji nii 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 mu toll nii, dara lépp lu am rek bu mu la bett. On peut s'attendre à tout tout tout. Nit ñi lu nekk jaral na leen pour fës, pour génn ci internet, alors que xamuñu internet su yooyu nee naan internet bi yàq na yàq def, alors que internet bi lañ ca def lu ne dañ ko ciy dugal. Internet bi ñëwul fekk ci kenn, ñu ñoo fekk ci internet bi def ca lañ ciy def. Internet bi ñëwul wax ak ñu ne ñu def leen ci lii. Ñun ñooy xool abuser parfois ci niñ koy defee. Kon boog nañu xoolaat bu baax a baax parfois suñuy dugal yenn yi, nañuy sóoraale xale yi nekk ci internet bi di seetaan, conséquences yi ciy am ak yooyu yëpp. Yaakaar naa ni comme li ma wax sànq rek, yoon dina ci def liggéeyam ci lii nii, punir ko ëllëg ñeneen ñi xalaatu def yenn yi, ñu xoolaat bu baax a baax balaa ñu koy
ngóora gi muy jaay ba tax mu di ko def. Xale yi roy mu ngi ne ngóora lay jaay ni di ko def.
C'est-à-dire man lu ma ci metti yëpp, c'est-à-dire lu ma ci metti mooy comme risque yu mu nar a am, xale bi nar a seetaan vidéo bi, yor rakkam ci biir kër ne xaaral ma essayé ko.
Lay.
Lii su jëloon mag def ko, amaana sax mun na bañ a doon débat. Mais xale bu ndaw nga jël paaka di naan xaaral, pour su déggoo si fin vidéo mu naan xaaral dañ koy def ci bët yi.
Dégg nga de.
Ci imagine yooyu.
Si te xale yaa ngi toog di xool Xale nga xam ni toppandoo lu mu gis nit def ko, xale da koy essayer.
def sans danger, di wane ngóora.
Yow nga jël ko di ko def pour ut buzz, pour ut fës, te li ngay def ñaata doomi aadama ñoo xippi sa bët di la xool nga di ko def. Jàmbaar gi ngay jaay ak ngóora gi ngay jaay, li ban sens la am ci tul def ko ci sa bopp wala nga def ko ci keneen, mais pas ki nga meññi muy tut tànk xamul dara. Waaye yàlla nañu Yàlla musal ci yiwaay.
Amin yaa rabbi. En tout cas doy na waar loolu. Mu ngi noonu tey suñu premier actuel élément, loolu la ñuy indi. Sëñ Fallou, nga indi ñu suñu deuxième élément su pare.
Oh.
Voilà, d'accord. Sëñ Fallou, xam naa vidéo bi c'est pas viral, yaakaar naa ni.
Photo bi baax na.
Linguère, gis nga lii. Di waykat boobu di Bibiche. Gis nga jamono ji, en tout cas elle a fait la toile, loolu lañ koy waxee sax, parce que elle a su marquer retour am. Moom Bibiche di waykat comme ni ko ñëpp xamee. Moom nag, bon, peut-être bien bu mu koy def am na lu mu ci jublu. Ci vidéo, certes, peut-être bien on en parle à la fin de la semaine lañ ciy wax nii. Mais dafa doon loo xamante ni lu viral la ci toile bi. Moom Bibiche, ginnaaw ba mu defee vidéo bi nga xamante ni amaan ñëpp seetaan nañ ko, ñëpp jot na ci ba polémique yu bëri am ci. Moom mu génnaat defaat sortie boo xamante ni pour baalu ak sénégalais yi.
Ah, liñ naan bay fekk na, xaw ma nañ lañ koy waxee, bay fekk na.
Rëccu dina fekk jëf wees.
Mu ngoog, lii mu def ni def na ko, waaye am na ci réccu. Ba tax na taxaw na xam ne li mu def xëy na jaaduwul. Réccu am na ca, mu daal di taxaw jéggalu. Te ki taxaw ne maa ngi jéggalu, mënuñu ko lu dul jéggal nañ la. Waaye nag loolu lépp balaa muy am, mag da ngay yedd sam xel, même boo dee xale nga. Yaakaar naa ni am na fu mu bàyyeekoo, am na ay mbokk, xëy na ndax da doon ut, moo xam lu mu ci doon ut ba tax mu def ko. Waaye daal man li may ñaawlu ba tey rek, toujours dama koy wax, mooy colko gi. Colko gi ak li mu wax ca way woowee rafetul, rafetul, jekkul, jaaduwul. Colko gi rafetul, li mu sol yépp wane ko, nit ñi gis nañ ko, te muy ndawal Yàlla di xale, baaxul. Nee naa nañu moytu bët, dañu nekk ci mujjub jamono. Jamono fi mu toll am na yu bari yoo xam ne nit da ko war di moytu. Mi ngi nii tey def na ko ba pare, oññeeku waat di tuub ak a jéggalu. Mënuñu lu dul naan ko ñi ngi lay jéggal, waaye nag war na faa jaar yeewu, xam ne lii lépp amul mucc, lii yëpp amul mucc, ndax nit ñi lay xool ak sa entourage ak say fans ak say yëpp ak loo ca mën a ut. Col ko gi jaru ko, ndax nee naa léegi roy am na. Négam tul la ñuy wax léegi di bañ xale yi di ci roy, waxatuma col ko gu mel nii. Lii xam nga ni du mbubu, lii du jëfin nit ku yiw. Ak loo ca bëgg ak loo ciy ut ak lu tax nga bëgg a fés dara, àddina jarul lii yaa Aïcha. Donc dañuy wax ak xale yi daal ñu dellu rek defaraat seen colko, nañ defaraat seen colku, ndax àdduna du kër du kerte. Lii yëpp def nga ko, jéggalu nga, waaye bu ëllëgee lii du effacé wu. Internet fekk jiwul kenn, wax nañ ko léegi. Waaye nag bu ëllëgee du tax ñu daal di ko ibbiwaat ni mi ngi nii, moom moo ko fi defoon diw, col ko gaa ngi nii, du deñ. Kon nag dañuy ñaan rek nañu moytu, moytu lii jekkul, jaf rafetul, jaaduwul. Mu ngoog.
En tout cas doy na waar lool, soxna Linguère, jërëjëf yow Saas.
Jërëjëf Linguère, jërëjëf Aïcha. Xam naa suñu wax du ci gudd lool. Ndax li tax loi dafa am ci dëkk bi. Loi boobu nag, bu ñu ko tëralee ci dëkk bi pour bu dalee ci kaw oustaz Aïssa ak Linguère bi nga xamante ni ñoom ñu ngi ci côté yi gis loolu, ñu invité ko boobu subaa duñ def erreur boobu. Loolu moo tax loi am. Defe naa Bibis mi buñ ci tegoon ci moom yoon, wala Mia gisee ba mu defee mbir moom defoon, bu yoon tegu woon ci yoon kawam, ñu rëq ndigam, Bibis dina ci tirer leçon boo xamante ni bu subaa tey comme tey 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 li mu def nii du ko def. Mais Sénégal ñun ñoo nekk ñoo xamante ni nit mooy def benn mbir mu wax a wax ba ne xaw def tooxi doona bu rëy, taxaw publiquement waat jéggalu. Sénégal dañoo bëgg yër, bëri yërmande, ñu taxaw ñëpp na ko jéggal ne la suba keneen nekkaat ci côté bi ne diw def na ko, am na ci bës li mu doon ut am na ko, kon man tam dinaa ko def. Bibis li mu bëggoon am na ko, mooy bës la si doon ut. C'est-à-dire que responsabilité c'est partagé. Bibis si boppam ak ki ko doon filmer yëpp ak ki réalisé kii bi yëpp, ñoom ñëpp ñoo def faute, parce que kenn ku nekk si ñoom xaalis rek lay wut. Bibis ay vie lay wut, buzz. Ñi ko filmer wala ñu ko réaliser, xaalis moo ko tax a jóg. Mais même bu fekkente ne moom xool na ne Bibis rakkam la, wala mu xooloon jëloon Bibis teg ko place am na moom rakkam bu jigéen moo fa nekk, bu soloo lii ak li mu bëgg bëgg buzz, dana ko wax ne ko su ma sañoon doo sol lii, nga changé.
War de.
Kon Bibis dina changé. Mais bu fekkente ne moom dafa ñëw proposé ko, fay ko xaalis, mu d'accord, moom ànd ak moom ci loolu, ñoom ñaar ñoo yem. Olof dafay wax ne mbaam bu la weqee nga weq ko, yéen ñaar yéen a yem.
Yéen a yem.
Waaw, mais est-ce que du moom tamit day liggéey rek, dañ ko def rek mu def?
Non mais Aïcha, yow da ngay liggéey. Bu fekkonte ne lépp loo xamante ni da day avancer sa liggéey, nekkul ne moom ngay def. Comprendre nga? Kenn ku nekk boo sañoon li ngay liggéey mu nekk loo xam ne lu positif lay doon. Ku nekk xam na ne yamba day may xaalis. Ak a gaaw ci may xaalis ak drogue bi. Lan moo tax ñun ñëpp ñu bàyyi ko fa dem di ñaq pour li leew? Pourtant jaay yamba liggéey la. Mais dafa am conséquence. Moo tax doo ko def, man du ma ko def, kii du ko def, keneen du ko def. Parce que xam ne li ñu si fekk ak lan la mën a yàq société bi. Kii vidéo bi moo gën a bon yamba. Drogue li muy yàq société, vidéo bi moo ko gën a bon. Li ngeen wax na ko léegi, vidéo bi du luy deñ. À vie mun na fi nekk ba ay sët sëtaatam. Ndeye Gueye mi ñu xam guddi taawunam ba léegi ci nii, buñ ko si laajee mu toog jooy, parce que dafa bokk ci li gën a rëccu ci dundam. Mooy que mooy lay wane na def lu bon moo amul njëriñ.
Wallaay dëgg la.
Mun na la satisfaire tey, mais suba dina la jooyloo.
Suba dina la jooyloo.
Bu la bégloo tey, dina la jooyloo suba.
Wax nga dëgg de.
Moo tax bu toogee tamit regretté, taxaw jéggalu nit ñi, même nit ñi bu ñu ko jéggalee tamit, moom tooñ na boppam, tooñ na njabootam gi war a ñëw suba, parce que xale la te yaay ñaan na Yàlla suba mu nekk yaay. Yaayam bi nekk àllaaxira gaañu yàggagul dara. Mu war a toog de julli di jaanal yaayam, xalaat loolu. Mu Bibis déjà du woykat. Bibis lan la fi woy lu mën a satisfaire nit ñi?
Dëgg dëgg.
Artiste comédien la, mais moom dafa jàpp moom dafa jàppee boppam star la.
Mais artiste comédien. Mais d'accord, sénégalais ñoo gaaw a jox nit star.
Star.
Boo génnee feeñee benn yoon télé, feeñaat benn yoon, ñu la star nga. Alors que du loolu. Nit ñi la ëpp njëriñ ñi ngi fi 100 000 yoon, te fi nga ñoom fi ñu la teg teguñu leen fa. Comprendre nga? Parce que amul benn njëriñ askan bi. Moom contraire, njëriñam si boppam la yam. Au contraire sax, njëriñam moom dafa mujj lor boppam. Ndax image am bi dafa bokk ci li koy lor.
Wallaay daf cee bokk.
Kon loolu nañ ko bàyyi xel, mbokkam yi tamit di wax ak moom. Mbokkam yi nañ ko jege, dimbali ko, parce que xale la. Topp showbiz bi, entourage boobu buñ ko jegee xelal ko, Yàlla mën na ko dimbale mu teguwaat ci yoon bu baax.
Wallaay Yàlla na ko, Yàlla mën na koo dimbali, ndax lépp rek dañuy delluwaat ci éducation, nañu delluwaat yaraat, delluwaat conseiller waat, delluwaat taxawaat di wax ak xale yi. Man Bibiche mi, wax dëgg Yàlla, xaw ma ko. Xaw ma ko, maa ngi koy doog a gis nii ñu naan artiste la ak lu mën a doon.
Malika la dëkk.
Liñ naan bànneexu rek ay simili mën naa yàq sa àdduna ngir gi dund, ndax li tax mu koy yàq mooy col ko gi. Xool nga li nekk ci dënnam bi ba lay feeñ, ñëpp di ko gis. Jigéen la, suñu borom dafa suturaal jigéen, suñu borom dafa dara dayal jigéen, suñu borom dafa màggal jigéen. Kon nag lii wax dëgg Yàlla na fi jaar bàyyi ko, dina ko marqué bu ko bàyyee, bu baaloog, bu jéggaloo, bu toogee image dañ ko naan nii yaa fi defoon lii ak lii. Kon nag gisuma lu ko fi jaar, ndax lii yëpp topp sab nafsu la ak bëgg lu neex nit ñi. Li ngay ut lu neex nit ki moom, bu ko neexee tere yow yàqu nga ci, amul sens. Kon nag nañu dimbali seen bopp li laay wëral suuli, yërëm seen i ay wayjur, yërëm seen i mbokk ak seen dëkkaale. Lépp nit ki, lépp loo gis da ngay sédd say dëkk. Nit mun naa moom boppam, waaye la ca des ay genn wàlla ma koy moom. Donc nañuy sóor lu bari te xam ne daal yéen nii dara jaru ko fi, Aïcha.
En tout cas daal yenn yi dara jar ko fi, comme ni ñu ko waxee rek. Mais man lu ma si yokk rek mooy comme li may wax sànq, Sénégal ñun siiw dañoo jaral lu ne. Sur tous les plans, suñu laajoon sax ñu simmeeku def comme ñu suñu nu ñu ndey juree. Daf dañ ñuy jaral ñu def ko. Su fekkoon tey daka leer ni su defoon ni koy ndeyam juree, du am, du subir les conséquences, jaral na ko mu def ko pour marquer waat empreinte am. Bibiche, elle avait démarré Moom dafa jàppe boppam peut-être artiste bu mag la, star la ak yow. Te Sénégal moom wan doo fi star yomb na. Tey Aïcha su génnee télé benn yoon, ñaari yoon, su génnee si bet bi ne kii du Aïcha, commencé na xoggaliku, commencé na fuy. Dootuma yéegati car rapide, dootuma doxati lu gudd, ay taxi laay laal, wala fii damay dem fii, du ma nii laay waxal, du ma waxal nii laa toll. Ñun sénégalais, malheureusement, doon fi star yomb na ci ñun. Bibiche, elle avait démarré, mu nekk xale, mu ñëw fël def affaire comédien am, nit ñi jàppee ko comédien, ñëpp soutenir ko, bëgg ko ci lu muy def et tout. Mu toog ba benn moment mu am benn rupture ci milieu bu mu nekk. Yaayam gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu toogaat, bon, amoon na benn moment sax bëggoon na fëlaat, affaire yi dem demul. Mu toogaat ba yaayam gaañu, mu am rupture, ñëpp yërëm ko et tout. Fan yee gisoon nga defoon na fi benn vidéo ne dafa marié madame Pro, affaire yooyu noonu. Affaire yi jàllu parce que toujours mu ngi bëgg fëlaat. Léegi dafa ne xaaral, su ma wanee sama yaram neen, daanaka noonu nga koy tuddee, ñëpp di leen ma coow, di leen ma bàyyiwaat xel. Mu ñëw indi loolu. Lu mu ci bëggoon am na ko. Léegi au retour day taxaw ne baalu, parce que lii lu mu préparé la. Xaaral ma def lii, teaser am la dóor. Ñu def benn seen vidéo bu gàtt pour fëlaat, ñëpp coowaat ko, mu bàyyiwaat xel, ñëpp bàyyiwaat xel ni mi ngi fii. Léegi nag après day génnaat taxawaat fee baalu. Léegi nag nit ñi dañuy bàyyiwaat xel, Bibiche mi ngi fii. Wuti ci lenn nag lu dul marqué waat.
Buzz.
Wutul lu neex nit ñi wala leneen de, moom pour amaat buzz. Moo tax jaral na ko li benn teaser bu ndaw la rek. Benn vidéo bu ndaw mu dem def ko, ñëwaat génne, ah, gars yi coowaat Bibiche, Bibiche. Léegi gars yi dañ koy waxtaan seen biir. Moo da ngay def rek, gars yi benn instant lañ koy coow, si jeexee jeex na.
Waaw.
Ñoom ñoo koy conseillé.
Après noonu, après da ngay génnaa rek baaluwaat. Sénégalais yi dañoo am yërmande, di nga gis ñu la defaan. Léegi nag malheureusement dañuy ñu naan nañ ko jàppale, yaayam dafa gaañu et tout. Fii ñu fi seen yaay gaañu te ñu réglé rek a fi nekk.
Wallaay dëgg la.
Ñaata nit ñoo ñàkk ndey, ñàkk baay, te dañuy toog réglé, kenn du leen xamal dara.
Dañoo mal lu réglé.
Au contraire sax da leen yeewaat, jàngal leen leneen ci àdduna, leneen la leen di jàngal. Tey ji amaana deewu yaayam bi su toogoon réglé, mel nu mu waroo mel, di nga gis mu am leneen lu mu lu sut njortam sax. Mais xale yi bës da leen di jaral lu ne.
Wallaay dëgg la.
Léegi nag sénégalais dawal yërmande ay waa encadrement wala leneen. Tey jii Bibiche du xale bu ndaw, magum jëmm la. Man noonu laa koy tuddee xale. Xam nga mooy kan? Ki nga xamante ni ay 5 ans la am, 7 ans yooyu noonu, kooku mun na def lu mu tayul. Mais Bibiche, elle a 20 ans. Lu mu dee dee am na 20 ans, kooku nekkatul xale boo xamante ni nag wax dëgg ne Yàlla da nga koy naan Jaara nii war a Jaara nale. Elle sait ce qu'elle veut, elle sait ce qu'elle fait. Lii mu def ne elle l'a préparé. Donc bu ñu ñëw di victime, bu mu ñëwaat taxaw di victimiser wu, sama yaay ba mu gaañoo, sama lii tey di lii ba mu génnee, balaa muy nekk ci dans la toile, wan na ko seen waa kër.
Dëgg la, waaw.
Da koy wan seen waa kër. Su dee mu ngi ak sëram, dina ko wan sëram lii laa bëgg génne. Kooku dina ko conseillé ne ko bul def.
Am na sœur.
Voilà, dina ko wan sëram ne ko kooku dina ko ne bul def. Tey jii su fekkee ñoo ko njëkk soutenir, donc ñun lan lañ ciy wax? Ñun li ñuy nekk lu dul critiquer ko.
Am na grand sœur, benn grand sœur.
Mais ñoo koy ñoo, c'est-à-dire entourage am, que ça soit grande sœur wala ne am na ñu ko jege ñoo xamante war na leen ba pare balaa muy dugg ci internet bi. Tey su lii jàllee rek dafa fekk ne am na ñu ko bàyyi après loolu jàll. Tey jii j'ai regardé une interview boo xamante ni manager am, ancien manager am di wax ne moom Bibiche siiw da ko jaral lu ne.
Dégg nga.
Siiw da ko jaral lu ne. Moo tax na ma ni lii nii donc c'est quelque chose de préparé moo ko tey. Du loo xamante ni bëggaat lii war, parce que siiw da leen jaral lu ne. Tey ji réaliser ki réaliser clip bi moom nee na moom ne man il a raison. Man su doon man sax ma ñëw ñu jox ma xaar mu leer ma lii sama liggéey la, sama yoon nekku ci. Sama su fekkoon tey jii leneen la mun naa d'accord, mais kay clipal ma dama lay fay. Moom day liggéey rek, moom il ne fait que faire des vidéos. Soo ko ñëwee ne ko vidéo moom ma def yaramu neen dama fay la xaalis, moom day vidéo, loolay liggéeyam. Man du ma ko blâmer. Ki filmé man du ma ko blâmer, parce que moom day liggéey. Bibiche moo choisir ñëw def sili bu neenam ak yaramu neenam, ñëw ne ko filmé ma ba fay la. Moom looluy liggéeyam, da koy def.
Kenn mënu ci dara.
Loolu mooy liggéeyam. Su fekkee xam nga lan moo bon, lii doon sa liggéey, ñu ñëw ne la def ko, mais sa liggéey.
Aïcha, gis nga woykat ba nee na yàlla na ko Yàlla yërëm, Papa Thione.
Te malheureusement, baal ma, te malheureusement wayuñu fi dara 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 lu yee nit da maanaam jàngaluñu dara.
Mu ngoog, moo tax ma ni la woykat ba, la parolier ba dem na. Wax na fi baat boo xamante ne ku ko wax ak ku ko waxul, ku wéet xam ne li mu wax dëgg la. Siiw du jàmmi boroom, te ku bëgg a siiw ku ne xam nga li ci siiw. Ndegam garab gii day taxaw ñu di ko mamb suba ngoon mu xëy ne këlëb daanu. Waxatuma ak doomu aadama nopp ki nitam taxaw di def yii. Nit ñàkk na ndey, ñàkk na bàyyi, te terewul dafa gore.
Ah mais si.
Nit gisul ndeyam terewul mu mallu toog bañ naan ay xale bi ndeysaan yaayam nekkatu fi, waaye dafa réglé. Réglé ana lu ko gën, oustaz?
Nga doon xale terewulaa nga xam sa bopp. Nit da ngay xam sa bopp, bañ a xaar ñu naan la yow la diw. Ngay summeeku lii dara da ko jarul. Bëgg bës jaru ko. Bëgg xaalis jaru ko. Bëgg siiw jaru ko. Ak loo ci ut da koo jarut.
Xam lu ci gën a métti Xam nga lu ma gën a soof man?
Mu ngoog.
Xam nga lu ci gën a soof, baal ma Linguère. Dafa def lu muy def ba pare. Génn naa maa ngi jéggalu kii ba pare naan suba damay am doom, damay yaay laay doon, maam laay doon. Te pourquoi ba muy def vidéo bi xalaatu loolu yëpp?
Moo tax ma ne la
Wala man la lii dañ ko préparé, ñoo ko tey.
Dégg naa muy wax loolu, dégg naa muy wax loolu.
Voilà. Imagine.
Xam nga
loolu yow balaa nit ñi di la ko wax, yow nga xalaatal ko sa bopp.
Te nit ñi sax léegi seen dimension dafa romb fii.
Ah mais si.
Nit ay xool dara, kii taxumaa jóg, intéressé wu ma, xool leneen. Fekk yow yàq nga sa bopp. Lan lu ko fi jar? Ak kan ngay bëgg mu xool la? Ak looy bëgg ci siiw? Ñi siiw sax bëgguñu siiw, bëggatuñ ko. Ñun ñii di génn télé sax, bu doon suñu sago du doon loo xam ne, mais ñun dañuy liggéey di wax li am, di yeete. Nee nañ nag tama ñaari boor la tëddee. Ku bindoon ni tama ñu tuddee la ñaari boor. Ndax nag moom moo ko mel, ñëpp di ci commentaire, kon ñëpp a ciy wax. Pour wane ne lii dañ cee war a jàng, ñu ci war a wax jóg alerté wax ci xale la, am na ñu koy te bi mu koy def yëglu na, ay mbokkam yëg nañ ko, dañ ko caa bàyyi. Lenn nag bu amee dañuy fexe akkati ko bala mu caa dar. Kon nag nañu gaaw gaaw, Bibiche mi réccu na, mi ngi jéggalu, jéggal nañ ko te Yàlla tax. Xale la ak du xale.
Ñun amul luñ koy jéggal en fait.
Mu
Man xam nga man jéggal nañ ko yooyu, ñun amul luñ koy jéggal.
Mais xam nga moom moo ko wax.
Non de, xaaral xaaral Linguère.
Waaw.
Amul Linguère, pour ñu passer kii bi sax. Bibiche amul luñ koy jéggal. Yaa ngi comprendre? Parce que dafa def lu muy def. Xam nga lan la nit di jéggalu, ñu jéggal ko loo tayut.
Loo tayul.
Loo tayul.
Loo tayul. Mais yaa ko tey nga toog ñu filmer la.
Dafa toog jàngat ko.
Waaw.
Préparé ko, teg plan wam ba pare.
Jàngat ko, nga def li ngay def ba pare.
Fay xaalisam ñu defal ko.
Voilà, léegi nag lii c'est quelque chose de préparé. Dañuy naan nañ dem defi ko.
Te lii bi mu koy préparé, xam nga ne du xel boppam kese. Am na ñu si waxtaanal.
Ko dañ koy naan def ko bu affaire yi.
Li Aïcha wax nii moo ci nekk, gars yi ñoo koy wax.
gars yi coow la, bu subaa nga génn jéggalu.
Loolu lay demee.
Ñaata nit ñoo fi def lu ñuy def ba pare yaa jéggalu. Tey jii ñaata amoon, am na benn artiste, benn rappeuse boo xamante ni fête de la musique il y a 2 ans de cela je pense, elle avait porté comme ça sur scène. Après Jamra woo ko et tout cela.
Waaw.
Tey jii Mia Guissé luñ koy bamb bamb, luñ koy coow coow coow, Mia Guissé solo gu fi lii nag.
Moom Wallaay, wallaay.
Sincèrement. Te tey jii tu vois des gens dire conséquence de Mia Guissé, xanaa Mia Guissé barki démb la. Ñaata artiste ñoo fi sol leneen ak leneen?
Ñoom daal.
C'est-à-dire mun nga sol, mun nga marquer sa empreinte, c'est-à-dire mun nga marquer sa empreinte, mun nga def Voilà, pour sans pourtant nga pourtant moom artiste la boo xamante ni comédien la.
wane sa cër.
Moom mu nekk ko mu naqari ko.
Nit ñi dañ koy comprendre sax nag.
Nit ñi dañ koy comprendre. Lu mu way wala lu mu indi rek, lu mu fële. Nit ñi dañ koy comprendre, les gens vont aimer. Mais ce qu'elle a fait là, les gens n'ont pas aimé.
Waaye lii de moom yiwul moom bii. Bii jàllul, bii moom yiwul moom.
Non, bii.
Bii moom xaw ma lu ko ci dugal.
Yiw moom waxatuñ ko.
Moo xam daal xool na ba def observation am.
Yiw moom waxatuñ ko.
Ba xam ne mu nekkee jaadul, mu naan maa ngi jégalu, moom la.
Voilà, doy na waar.
Na ci jóg te ba ko te ay mbokkam wax ak moom li lay am.
Looloo ci am solo. En tout cas lu doy waar la, loolu na revoir lu muy doxee ak yeneen jeunes yi nga xamante ni aussi ñu ngi si milieu, muy man, muy keneen ak keneen ak keneen, parce que tamit suba man xëy mun naa xëy tamit def benn accident de travail, kenn xamul, Yàlla rek a xam. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla musal rek, Yàlla na Yàlla musal, Yàlla taxawuñu. De toute façon looloo ci amoon solo. Tey jii loolu la ñu indi woon comme actualité. Ñu jàll directement si suñu thème lu ñu war a waxtaane.
Nu mu dundee tam xaritam?
Ah.
Nu mu dundee tam xaritam?
Suñu thème directement rek, soxna Linguère, ñaareel yi.
Ñaareel yi.
Ah.
Ah.
Naka nga dundee sa tam xarit démb?
Waaw, tam xarit nañu ci jàmm yaa Aïcha, di ñaan suñu borom Yàlla may ñu fekkee koo tam xarit yu bari muy Ashura.
Amiin.
Bisu dem nag bisu jullit ñi la woon. Ah, ñaareel yeeg aawa yeeg ñetteel yi def nañ ko, passé nañ ko ci jàmm, nekk ci jàmm, reer suñuy reer, togg suñuy cere, ñi ci seen wàll nekk ñu jox leen ci. Tam xarit daal dañuy ñaan suñu borom rek. Neexoon na démb moom. Démb moom xamoon naa ni daal tam xaritu démb neex na te ànd na ak dal.
Sa aawa jox na la sa reeru tam xarit.
Maa la wax loolu ba mu bëri doole. Waaw. Ah, ñaareel yow tamit nag faaw ñu laaj.
Yàqkat ngeen ñaareel.
Ah, mu ngi noonu.
Ma leen sànni xeer fu ma toll. Ma toll daan leen xeer.
Mais waroo wax ñaareel dara ndax Fadiane sa
Wallaay wallaay, ah, gis nga ko.
Sama xarit la waaye daal muy
Wallaay, mi ngi noonu yaa Aïcha. Ba tax na dañuy waxtaan ci tam xarit, faaw ñu sànni ci ay kàddu, barkeelu ci di baaxantal li xale yi naan baaxantal, ndax nag démb gis nañ ne na mu waroon melee sax, xam naa ne ñi ñi yeddaat nañ seen bopp. Fii jamono toll, ñu bëri ñi ngi naan yàq-yàq, ba tax ñu yedd nañ seen bopp. Booy xool yu bëri yiñ ko doon def bàyyi nañ ko, reer yi togg nañ ko ci jàmm, ñi war a jël seen wàll jël nañ ko te yàq bu bari amu ci. Bii moom xaw.
Xaw ma ban, mais tamxarit ren yi, macha Allah, la ñuy wax, di ñaan suñu borom Yàlla na jëm kanam. Waaye nag ba tey rek ci côté cere ji, ci mbokk njóobeen yi, xam naa ni yañ cay ñambaas yëpp pour bañ a yëngal tension yooyu, yaakaar naa ne bi yoon réglé nañ ko. Yow oustaz, Ashura la ñuy wax, muy bisu jullit yi, mi ngi noonu. Dama lay bàyyi rek nga daal di yow it baaxantal, ndax nag bisu diine la woon, bisu jullit yi la woon, macha Allah.
Macha Allah, soxna Linguère, am na solo. Yaa oustaz, Ashura, ku ko wax ni muy suñu at bu bees ñun ñuy jullit, lan mooy Ashura, lan moo ko indi?
Jërëjëf Aïcha. Asura sax lu jiitu jullit yi la, ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam bu mu gàddaayee dem Madina Munawara, dafa fekk yahud yi di ko woor, mooy juróom-ñeenteelu fan, mooy jouru cere ji, comme démb samedi bi, comme démb suuru cere ji. Yooyu yahud yi dañ ko doon woor. Mu laan leen lu tax ngeen koy woor? Ñu ne ko parce que li tax ñu koy woor, dañ ciy sant Yàlla, ndax Yàlla da siy musal suñu yonentu Yàlla Noox ci gaalam gëm nekkoon ci biir tuufaan ba. Nga xam ne Yàlla dafa jël gaal bi, Yàlla di taw ndoxu asamaan, ndoxu suuf di génn, ndox àdduna bi yëpp nekk ndox. Yàlla fekk dafa woote ay at, waa dëkkam nanguñ ko li nga xamante ni nangul. Ngóor jigéen ña ñëw fa, si jamonoom la ngóor jigéen bëroon. Ah ndeysaan, bi ngóor jigéen ñi ñëwee nekk foofu noonu, Yàlla daal di koy digal mu yett gaal pour dugg ci ak ñim gëm. Moom amoon na doom, doomam duggutoon ci gaal gi do, parce que doomam gëmutoon ko. Bi mu demee ne ba gaal gi teer, yahud yi ñoom loolu leen doon féetee. Ñu ne nag ñoom, comme que Yàlla dafa muccal seen ab yonantu, mooy yonantu Yàlla Nuux alayhi salaam, kon ñoom tamit daneen di woor ci bis boobu noonu, muy juróom-ñeenteelu fan bi. Bu weer bi amee juróom-ñeenteelu fan, ci leen di woor pour ndokkeel ci Yàlla, delloo ko njukkal ci muccal gi muccal seen yonantu. Yonantu sallallahu alayhi wasallam na leen: man de fukkeel bi laa woor, waaye bu déwénee bu moo fekkee dinaa woor juróom-ñeenteelu fan bi, mooy suuru cere bi. Yonantu lendemain bi, comme tey dimanche bi la yonantu woor. Mu ne woon nag déwén bu ko fekkee dana woor ñaar yëpp, 9 bi ak 10 bi yëpp. Far Yàlla def balaa déwén bi mu gaañu.
Oh.
Loo tax wooru ko, moo tax mébét la mu bàyyi ko fi. Jullil bu ko man woor démb, woor tey, dara nekku ci. Julli yëpp mu neen ko def, parce que li tax ay Aïcha, kii tamxarit, dañ ciy nettali histoire Ousseynou Karbala. Mais loolu moo ci gën a ndaw, parce que dafa nekk njabootu yonantu sax moo tax, mais yonantu yi si Yàlla defal ay jaloor dafa bëri.
Si jour Ashura.
Si Asura boobu noonu. Boo xoolee Ibrahima, bi ñu ko sànnee safara bi, ci la ko Yàlla muccalee. Te safara bi, Namrud buur la woon boo xam ne buur bu doy waar la, dafa soxoroon. Mu gas benn kamb goo xamante ni dafa jël matt def ko ci taal, ñuy taxan ay weer di def si kamb bi, ba kamb bi fee ñu taal ko. Taal bi bu picc naa woon digganteem ak asamaan ci traversé ko, tàngaay bi dina ko wàcce ngir tàng. Iblis ñëw wax leen pexe, ñu ne nu ñuy def ba sànni si Ibrahima. Iblis ñëw wax leen pexe, na leen pexe bi ngeen di def mooy da ngeen di ràbb mbëq. Mbëq, xam nga mbëq?
Ràbb.
Mooy comme genre saako nga lal ko ni.
Piège quoi, piège.
Non, comme genre saako la nga lal ko, teg ci affaire li ngeen jàpp ko te ma jàpp, ñu yaan ba mu kii rek, ñu mbëq mu dem.
Ah ok.
Comprendre nga?
Ok, waaw.
Iblis ñëw wax leen ñu def loolu, ñu dem jël def loolu, parce que mënuñoo am accès si am si kamb gi, parce que dafa tàngoon. Mu wax leen ne leen léegi da ngeen jël comme genre saako, bu ngeen ko ràbbee, ngeen teg si Ibrahima, bu ngeen ko yëngalee ba mu lii, ngeen sànni ko ci biir safara bi. Ñu jël Ibrahima sànni ko ci biir safara bi. Safara boobu ñu sànni woon ko, ci la Alquran, Yàlla wax ci Alquran: yaa naaru kuuni bardan wa salaama ala Ibrahima. Mawlana Cheikh Ibrahima bi mu koy firi dafa wane Yàlla bu waxutoon safara bi seddal seddab jàmm ci Ibrahima, kon safara bi dina sedd ba sedd bi rey Ibrahima. Waaye bi Yàlla ne seddal seddab jàmm, moo tax safara bi sedd seddab jàmm. Mboole matt moo xamante ni taxanoon nen ko, Yàlla da koo soppi mu nekk ay fruits, Ibrahima di ko dundee ci biir kàmb gi. Ci bisu Asura boobu ci la ko Yàlla musalee ci tamxarit boobu.
Ndeysaan.
Ismaïla mañ sànnoon ci biir teen bi, Ismaïla ma ngeen sànnoon, Yusufa bi ñu sànnoon si biir teen, maa jum naa Ismaïla, Yusufa ñu sànnoon si biir teen bi, jël ko yóbbu ko fitnaal ko, ci Asura googu la ko Yàlla génnee. Yunus mi nga xam ne jën ji da ko wan noonu, mu nekkoon ci biir géej gi, moom itam si bisu Asura la ko Yàlla génnee. Bi ko Yàlla génnee, yaram bi dafa roccee ko, parce que jën bi moo ko wan noonu. Moo tax yomb barkeel, garabu yomb moo ñëw sax law ci kawam pour bañ naaj bi yàq yaram bi, ba yaram bi dellusiwaat ba mu dëgër, mu door a jug.
Dëgg la.
Moo tax yomb barkeel, ñu koy togg ci bisu Asura si cere yi.
Ndeysaan, yomb mel.
Yomb mel ni.
Aka maa ko bëgg man mii Njaay, man mii maa ko bëgg yomb mel.
Waaw, noonu la demee. Moussa ak Firawna, ci la ko Yàlla musalee ba jël Firawna labal ko ci biir géej gi, si Asura googu la.
Ndeysaan.
Moom nga déggoon Kounkandé doon wax naan damay xar géej gi ni Moussa defoon. Loolu moo indi histoire boobu.
Wax nga dëgg.
Parce que Moussa, bi ko Firawna déparé tekkalaa ko xare, Moussa di daw. Dafa daw a daw ba sës si géej gi, amatul fu mu dem. Yàlla na ko jëlal sa yat bi nga dóor ko ci digg géej bi. Mu dóor yat bi si digg géej bi, géej bi xar ñaar.
Dégg nga.
Moussa traversé dem. Bu mu traversé dem, Firawna ñëw bëgg a topp si tracé Moussa bi, Yàlla daal di dajale ñaari géej yi, mu Firawna foofu la labee.
Waaye xam nga ni waaye kenn du Firawna.
Loolu lépp Waaw.
moom la kookaan di deew. Ah, kon baax na.
Loolu lépp ci tamxarit googu la amee, Asura googu. Moo tax tamxarit c'est exceptionnel.
Yusuf kii nag door a ñëw, nu mu tuddati, Ousseynou. Ousseynou nag ñuy nettali Karbala googu. Mais dama dégg ci Baye Niass mu ne dañoo sib sax ku kii nettali histoire yoon kii Ousseynou bi, parce que loolu naqar la ci jullit yi. Moo tax jullit bu ñuy nettali, li ñu war a nettali mooy bànneex yi, mais naqar dañoo sib nit di toog di ko nettali. Mu ne moo tax nit di bisu Tamxarit ngay fàttaliku li nga xam ne moo nekk jaar-jaaru histoire yu Ousseynou. Mu ne loolu dañ ko sib si bisu Tamxarit. Dégg naa si tafsiru Baye Niass mu wax loolu. Kon lii mooy li nga xam ne moo sooke Tamxarit. Léegi nag Moussa gu kii noo googu nag, bi gaalam gi teeree, loolu moo indi hikma di togg cere si Tamxarit. Bi gaalam gi teeree, dafa wax ne comme que Yàlla may nañu ñu teer ak sunu teer bakkan. Léegi te gaal gi kat da ko doon jàngale salaamu ala nuuhin fil alamin inna kazalika najzil muhsinin innahu min ibadina mu'minina. Loolu la doon dawalee gaal gi. Bi gaal gi teeree, mu ne kon léegi nañ def neen xool kenn ku nekk li mu am ci gafakaam, maanaam ci jibaam, ñu togg ko sante ko Yàlla. Ñii am genn wàll liibaru dugub, ñii am genn wàll liibaru ceeb, ñii am saaño, ñii am weccet, ñii am nangam. Mu jël loolu yëpp boole ko, jël ko def, boole ko def ko cere, togg ko, lekk ko pour sante ko Yàlla ci musal gim leen musal. Loolu moo indi hikma bu Tamxarit jotee Ñuy togg cere.
ñu togg cere.
Loolu moo indi hikmaam ñu togg cere ci Tamxarit. Loolu si gàlla yonent Yàlla Noox ga la xewe.
Looloo waral daal ñu naan am yomb lawtan la.
Jërëjëf.
Mu ngoog.
Moo tax yomb moom itam barkeel, parce que Yunus mi nekkoon ci géej gi, bi ko géej gi goxee, jën bi génne ko, yomb googu moo ñëw law nëbbu yaramam ba yaramam yàquwut.
Ba tax na daal woor ci bis bi Ashura.
Loolu ay ngëneel yu bëree bëri la, parce que yonentu wax na ne si hadis bu wér, hadis bi dafa ma xaw a sori waaye kon ma génne ko. Wax na si hadis bu wér na, parce que mokkalu ma ko sama bopp bi, mu wax ne képp koo xam ne woor na yawma Asura, mu ne Yàlla dana la jéggal bàkkaaru at bi weesu. Lépp loo ci defoon ci bàkkaar, Yàlla daf la koy jéggal.
Léegi la moo tax ñu ni Ashura mooy suñu at bu bees ñun jullit?
Waaw, loolu mu ngi xewee ci gàddaay yonantu bi. Loolu Seydina Omar moo ko datee, parce que Seydina Omar dafa nekkoon intellectuel, parce que yonantu sallallahu alayhi wasallam, boo déggee si benn hadis, yaa yonantu dafa ne ana madinatu ilmi wa Ali baabuha. Waaw, maa ngi jum naan Omar, Aliou laa bëgg a wax. Man maay dëkkub xam-xam, waaye Alin mooy bunt bi. Pour nga ñëw si dëkk bi, foog nga jaar si bunt bi. Voilà. Léegi nag si jamono boobu noonu, yonentu sallallahu alayhi wasallam bi mu gée bu mu gàddaayee, ci leen datee li nga xam ne moo nekk atu jullit ñi. Mooy bu mu gàddaayee Makka jëm Madina Munawwara, parce que boobu leen farataal ci moom l'islam commencé na ñëw ci moom, parce que oote na Makka, dégg nga, 10 at, dem Madina Munawwara def fa 3 at, muy 13 at moom ci la génn àdduna. Moom 13 ans la def si oote gi. Léegi nag kii Omar mu ne comme que nag yonentu sallallahu alayhi wasallam moom dafa gàddaayoon, te yéeféer yi bi ñëwee dañ leen fekkee seen date, ñun tam neen date ñu date si atu gàddaay gi yonentu bi gàddaay, mooy 1446. Loolu moo indi atum gàddaay googu noonu ñu gàddaay ko. Fu mu toll nii ren si Tamxarit bi mu nekk 1447 ci tey bi yonentu gàddaayee ak tey.
Wax nga dëgg.
Looloo tax ñu date ko ci at boobu noonu muy Tamxarit, mu nekk ñun tamit suñu janvier, comme ñoom seen janvier bee nam nekkee seen janvier. Loolu moo indi ñoon muharram boobu noonu moo nekk suñu janvier, mooy Tamxarit.
Macha Allah, Tamxarit daal kon jàngat yi nga ci indi yëpp, macha Allah, dañ koy rafetlu ci bopp ndaw ñi, ndax nag dañuy kontaan naan Tamxarit, Tamxarit, yàkkamti cee lekk cere bi mu ngi noonu. Ba tara ba tax na yow Oustaz, ba tey da ngay ñëwaat ci Tamxarit, ndax nag xëy na léegi sax dañ koo bàyyi, mais yaay Aïcha, gis nga ni xale yu bari dañ leen di aaye sax col ko gi, ñu naan ñii nañu sol mbubum góor, ñee sol mbubum jigéen. Ba tax na léegi waxkat yi ak ña ca war a wax nañu. Ma bëgg rek nga indiwaat ci ay leeral ba tey, ndax am na ñoo xam ne dañ naan wàññiwul dara, dama koy baaxantal ndax Tamxarit la, comme suñu at mu bees la. Ba tey ñu ngi sàkkuwaat daal ay leerlu.
Jërëjëf Linguère. Ñun dañ ko daan def, mais taalibe yi bu ñu ko doon def, dañ ci doon concours tari alquran, ku gën a mokkal. Dañ doon jàng alquran, wa naj mi jeex, isa hawa jeex, maa dala saahibukum wa maa xawaa, saaru wa naj mi leen doon jàng. Ñu naan la olle olle taajaboon olle taajaboon ji olle balaa ñu koy ba olle. Yéen ñu ne Abdou Jàmbaar ñaari malaaka la, ci kaw lay jógee wàcc si suuf. Yaa julli nga am, même boobu tamit leçon la. Yaa julli nga am, mu ne déedéet. Bàyyi julli nga am, mu ne jagat jagatee leen ko yóbbu sa safara sa. Mu ngi la bëgg a jàngal yow yaa ji ne la kon ndekete julli mooy tax nga mucc si safara. Ji nga salaat gi firi julli salaat, mos ngaa jëkk ko togg salaat? Salaat bu ñuy lekk, salaat bu ñuy lekk, mos ngaa jëkk ko togg? Mosoo ko gis salaat bu ñu ko togg. Parce que baatu julli leen tudd salaat. As salaat mooy julli si arab.
Waaw.
Mooy julli.
Mooy julli.
Baatu salaat boobu mosoo gis salaat ku koy togg, jël ko dem togg ko, bu leen ñoo lay togg tey reer nga ne salaat.
Salaat.
Waaye salaat bu du dem si Si kii bi de, gaz ba de.
Kenn du ko togg de.
Kenn du ko togg. Léegi nag julli googu tamit moom mooy sa dafa mooy sa protège sa diggante ak safara.
Dëgg la.
Moo tax xale bi di jox yaayam leçon, mu ne ko mbaa julli nga, mu ne ko déedéet, mu ne jagat jagatee leen ko yóbbu ko safara sa.
Dëgg la.
Yaay ji bu déggee loolu dana xam ne kon ndeke man su ma julliwut, tôt ou tard mën naa dugg safara.
Dëgg la.
Parce que inna aada baynanaa wa baynahum as-salaat, li dox suñu diggante ak yéeféer yi mooy julli. Ndekete nit ki bu bàyyee julli nekkatul jullit. Moom moo oowee bopp jullit, waaye l'islam considéré ko na moom ab jullit la. Dégg nga, as-salaatu imaada diin. Julli mooy Kenu diina mu, par exemple poto bi téye kii bi nii, julli bu dee julli mu ñu ne moom leen wax ne moom mooy poto bi. Dégg nga, wa man aqaama faqad aqaama diin, wa man haddama faqad taraka diin. Képp koo xam ne yaa ngi taxawal julli, yaa ngi taxawal sa diina. Képp ku bàyyi julli, màbbu nga sa diina.
Dëgg la.
Loolu léegi nag salaat boobu nga xam ne nag moom baatu julli la, loolu dafa am importance. Léegi nag bu li taxoon ñuy sol góor yi ak jigéen yi di solante yére, dafa am benn njàngale bu ñu ci doon def te nit ñi xamuñu ko.
Maanaam?
Mooy dañuy mëkk yow dootoo xamee góor ñi jigéen ñi.
Dëgg la.
Góor sol yére góor, jigéen sol yére góor, parce que xale góor yi dañoo xawoon a saay-saay.
Dëgg la.
Parfois mu neen dajeeg jigéen, parce que boobu temps lampe bëri wutoon, dëkk yi am courant bëri wut. Ay dëkk àll leen woon, te da nga doon jógee ko ci dëkk àll dox lu mat 3 kilomètres dem ci beneen dëkk.
Dëgg la.
Wala 2 kilomètres wala 4 kilomètres dem ci beneen dëkk pour taaje boon.
Dëgg la.
Xale góor yi mu neen la quartier àll bi. Léegi nag soo ko yow nga nekk jigéen nga sol yére góor, habillé wu, maquillé wu, nit ki bu la gisee mun na njort na yow góor nga, bu du la engagé pour jéem la agressé.
Dëgg la.
Loolu moo doon ikma bi.
Te jamono yooyu àll bi dafa amoon ay sakket ak i kirinting.
Merci beaucoup. Loolu moo xamoon ci àll bi courant bëri wutoon. Loolu moo nekkoon ikma, nga gis jigéen ñi di sol yére góor, góor ñi di sol yére jigéen. Boo gisee góor ko sol yére jigéen nga jàpp ko jigéen, boo ko engagé muy sa moromu góor mu mën a riposter, su boobaa dootoo ko defati.
Dëgg la.
Loolu moo indoon ikma bi. Mais tey comme ça ni ñu koy defee tey, xëy na loolu la gars yi di déplorer, mais nag wax dëgg sana Yàlla.
Doon lu ñu tey.
Non, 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 doonu loo xamante ni lu garaaw la quoi, parce que loolu moo doon ikma bi ñu koy def, mais nekkul loo xamante ni lu garaaw la.
Parce que moo tax Moo tax kii dafa baax, parce que lii nii tey dañ comme ça dañ ko jël, dañ ne lii dañ ko araamal.
Vraiment. Non, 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 non.
Baaxul, garaawal kook yooyu noonu. Ñu bëri nag, lu bëri nag, su lay jàngatal dara dañ leen naa lii solu kii taajaboon, góor ñi solu comme jigéen, xaw ma góor ñi sol comme jigéen, jigéen ñi comme góor, loolu dañ ko araamal ak yooyu noonu. Voilà, mi ngi noonu. Mais oustaz, damay jàll comme tey ci bésu tamxarit bi. Tey ji jàngat yu bëri da ci am, lu bëri sax daanaka dañuy naan suñ lendemain tamxarit mooy mbir mi. Ñu bëri amaana foofu lañ koy nattee, parce que da ngay gis ñu ciy julli, di ci ñaan, di ci tusgal, Di jël boolu cere bi xaw ma dëpp ko, yooyu noonu yëpp, mun nga ñu ci indil ay leeral.
Di ci tusgalu, waaw.
Waaw, yooyu yëpp ay ngëneel la yoo xam ne dañ ko ci borom xam-xam yi ñoo ko ci digle. Mais ñàkk ko def tamit taxul nga am bàkkaar. Ñàkk ko def wàññiwul la daara, mais boo ko defee tamit am nga tiyaaba ju rëy. Parce que digle neen ci ne bisu tamxarit bi, par exemple comme démb, nga wirde qul wallahu ahad 1000 fois. 1000 fois yooyu nga wirde, terewul la lekk, terewul la wax, terewul la doxi benn soxla. Na nga xam fi nga toll. Bu la neexee suba si ba ngoon gi cere yee ñor ba suba si, comme tey avant ñuy julli yoor yoor, foo ko fi paree baax na. Yaa xam noo koy defee. 1000 qul wallahu ahad, dañoo wax ne boo ko defee tamit Yàlla dafa lay jéggal sa bàkkaar. Dégg nga, te Yàlla dafa lay dimbale, da nga bokk si ñuy fekkee diwen. Loolu leen wax. Beneen bi tamit digle neen ci borom xam-xam yi ñu ne nga dagg say wee.
Ah, nga dagg.
Nga lelli say wee. Dañ ko ci digle. Beneen bi mooy nga raay bopp jirim. Bu ñu ne raay bopp jirim, lim ci namm mooy nga fexe jëkkati dara jox jirim ba du misère yaayam bi fi nekkul wala papam.
Oh.
Pour loolu leen ci namm.
Ndeysaan.
Ñetteel beneen bi mooy que sopp neen ci nga ziyaare ji borom xam-xam, nga xool borom xam-xam boo dëkkal ci koñ bi, nga dem ziyaare ji ko mu ñaanale Yàlla te Yàlla tax. Sopp nañ ci tamit nga seeti si malade ku feebar, dañ ko si sopp. Bi Aïcha wax nag mooy nga lekk jël bool bi dëpp ko di tëgg di nangam, loolu moom aada la, loolu moom bokku ci. C'est-à-dire que nit ñi dafa am yoo xamante ni dañ ko doon def seen xale yi, parce que li tax at ba at ñoo am na ñoo xam ne weer at ba at la ñuy lekk cere pour seen njaboot gi, parce que dañ see sopp nga jundal si sa njaboot, nga jox sa njaboot ñu lekk ba suur. Mag ñi dafa am noo xam ne moom leen daan yaree. Par exemple ñuy la socc guddi baaxul de, wala sex socc di daw baaxut, wala macc si déemu guddi baaxut. Dafa am ay conséquences yu ndaw yu ci nekk. Wala ñuy la joxante paaka main à main baaxut, booy jox nit ki paaka da nga koy tëral mu jël ko, ndaa indi noonoo. Duñ la wax li ci nekk, dañ naan daa indi noonoo. Liñ ci namm mooy nit ki mën nga ko jox paaka mu koy téyee far nga xëcc paaka bi dagg ko.
Oh.
Mën nga sex socc di socc guddi di daw nga daanu bant bi jam la. Mën nga sex si dem guddi macc ko teg ko fii, nit dox tànk neen dëgg ko, dafa metti. Yooyu leen ci dañ lay jàngal, mais duñ la wax loolu lu ci nekkul. Dañ naan la baaxul.
Wala ñu ne la nga jël gerte xottu lekk ko.
Boo xëyee dëgg ko, dalay um.
boo xëyee dëgg ko Dalay um.
Non, non, dañ la bëgg a wan ne la nit dafa war a set.
Dafa war a set.
Loolu leen lay jàngal, mais loolu umul nit. Loolu umul nit, mais dañ la bëgg a jàngal ne loolu dafa rafetul.
Xam-xam boobu nag dañ ko war a yaatal.
Maanaam Ah, pourtant nag mag ñi maanaam dañ lay jàngal te duñ la wax exact.
Merci.
Suñ la leeralee donc amul Voilà, dañ koy négliger.
Suñ la leeralee da nga koy négliger. Amatul sens. Loolu moo tax ñu lay wax yenn yi. Ñu ne la wala ñu ne la ku am yaay du socc guddi.
Waaw, borom yaay dégg naa ko.
Borom yaay du socc guddi.
Wala Kuy lekk waroo teg sa loxo ci suuf, sa yaay day gaañu ak sa papa day gaañu.
Parce que ñu ngi lay jàngal ne kuy lekk dafa war a téye, dafa war a bàyyi xel ci li muy lekk, téye bool bi ba du yëngatu.
Da nga war a tenir bien. Maanaam jox cër.
Jox cër bool bi. Wala ñuy la nga nekk xale bi jigéen di lekk, ñuy la boo téew bool bi, booy lekk bool bi di tourner, boo amee jëkkër sa sëy noonu lay def. Ñu ngi la bëgg a jàngal na nga jox àq li ngay lekk.
Wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Na nga téye sa loxo gauche ak bool bi, nga téye jël sa loxo lekk li nekk sa kanam.
Waaw, ba tey dama bëgg nag nga ñëwaat ci këpp bi, këpp bi.
Léegi nag Këpp boobu Aïcha di wax.
Waaw.
Mag ñi lu duñ ñi koy def bëri léegi, ñu xaw na wàññeeku léegi. Wàññeeku na, mais liñ ci doon jàngale mooy que dañuy bëgg wax ndaw xale yi na leen lekk gi waru fee des. Da ngeen war a lekk ba suur, parce que dañ ne na sopp neen nga dundal sa njaboot ñu lekk ba suur. Ñu ne la léegi cere ji waru fee des, da nga ko war a lekk ba mu jeex, dañuy dëpp bool bi. Liñ bëgg, li tax ñu ne dañuy dëpp bool bi, dañuy bëgg maanaam liñ togg bu mu des.
Dëgg la.
Ñu bëgg yow nga lekk ba mu jeex, ñu wan na la bool bi jeex na, ñu dëpp ko. Mais dëpp boobu noonu tegtalewut ne day dëgëral sëy wala day tax nit ñi juboo nekk benn, tegtalewu dara. Loolu aada la goo xam ne mag ñi ñoo ko fi indi rek.
Dëgg la.
Waaye tegtalewu dara.
Ba tey maa ngi ñëw, foog ma yeggale ko. Léegi nag bu ñu xëyee bët set, ah, comme démb la woon tam xarit.
Waaw, comme tey.
Tey ci fajar dañ naan dañ ko dégg rek ñu may leerul ba tey. Nee nañu bool bi nga xam ne dañ ko këppoon, tegoon nañ ci loo xamante ne moom lay fanaan ci kaw bool bi bët set. Nee nañu pour ñi war a jël seen wàll la. Ba tey nee nañu bu ñu yeewoo ndox moomu nga xamante ne moom li ñu dankoon teg, bu ñu xëyee dañuy def tuuti ndox ci bool bi, maanaam pour sëlmoo ko, pour nee nañu pour faj mettitu bët. Damay leerlu pour laaj ndax bari nañu koy laajte.
Waaw, mag ñi dool dañ ci doon faj bët yuy métti, même kuy xam ne enzyme dafa lay yomb, mag ñi dañ ko si doon faj. Comprendre nga yooyu noonu, parce que da nga doon gis ne bu ñëwee si cere bi, danaa la sa premier tibb.
Waaw.
Bu ko sex, boo tibbee premier tibb rek, garder ko à côté.
Ok.
Ñoo ne soo paree nga denc ko. Boo ko dencee, képp koo xam ne enzyme da ko sonal, bu coppatee ci loolu def ko ci ndox, yëngal ko, naan ko, enzyme bi day wër si tàng-tàng bi.
Ah.
Waaw.
Ah, xam-xam
pourtant loolu tegtal bu fi nekk la, mais mag ñi loolu ay aada la, mais nag aada boo xam ne mag ñi dañ ko testé, gis ci njëriñ, moo tax ñu di ko def.
Dëgg la.
Léegi sa premier tibb bu ko lekk, garder ko.
Bi nga njëkk a tibb ci sa loxo.
Bi nga njëkk a tibb Bu ko sex, da nga koy garder. Soo paree nga denc ko. À chaque fois bu sama njaboot ku si am enzyme rek, coppatil ci loolu tuuti, nga defal ko si kaas yi, yëngal ko rek, jox ko mu naan.
Même lu mu yàgg-yàgg ba wow.
Lu mu yàgg-yàgg du def dara.
Ok.
Du yàqu, du def dara.
Man sama macha Allah, am na solo. Pour dernier laaj bi rek, nga tëjaale foofu, tusngal lan moo ko indi ci?
Effectivement, tusngal dañ ko see sopp sax nit ki def ko, parce que tusngal dafa baax si bët. Ku sa bët di lëndam, boo ko tusngal, tusngal yonentu sallallahu alayhi wasallam moo ko daan def. Yonentu mosul xëy, ñett la gënoon a bëgg ci àddunaam. Non, ñeent: socc, parfum, tusngalu ak li nga xam ne moo nekk langue arabe. Da ko bëggoon yii. Mais tusngalu mosul xëy génn néegam te tusngalul bëtam. Day tax sa bët day leer. Feebaru bët yu bari dootul la dal. Léegi nag moo tax ñu sunnaal nit muy tusngalu. Léegi nag mag ñi, xale yi, comme que ñoom dañoo naqaree yar, mag ñi dee naan la soo tusngaloo avant jant bi di fenk, da ngay gis Fatimata Zahra day génn si jant bi di fóot, da nga koy gis.
Ndeysaan.
Loolu li ñu la bëgg a wax mooy que yow bul biddanti, fexeel nga teel a jóg, waaye fexeel nga def tusngal bi, parce que xam nga nit dafa dañ kumpa. Nit dafa dañ kumpa. Léegi nag bu ko defee nga jóg fajar balaa jant bee fenk.
Naxee nañu ko ba sonn.
Waaw, nga tusngalu, daal di taxaw jàkkaarloo jant bi war a fenk pour xool ba xam ndax di nga gis Fatimata Zahra muy fóot wala fóotu.
War a xaar. Léegi nag affaire yi illusion lay nekk, da ngay jég saa ne mi ngi ne gis naa ko.
Ñenn ñi naan mu ngi fete. Ñenn ñi naan mu ngi fete, mu ngi wañ, ñi ngi li. Mais mag ñi li ñu la bëgg a jàngal foofu noonu, dafa am leçon yi ñuy jàngal xale yi pour ñu teel a jóg, pour ñu fonk tusngal gi.
Macha Allah.
Jàngal leçon la, mais nekkul loo xam ne lu am la.
Am na Aïcha, am na ko def, xëy naan damay xool ndax mi ngi fóot, mi ngi weer, mu taseeg waa ji, mu ne ko mu ngi nee di weer, waa ji ne ko yow yaa ko gis.
Macha Allah, am na solo lool. Am na solo. Soxna Linguère, nga tàggatoo benn.
Macha Allah.
Nañu ko ba sonn lool.
Wallaay, wallaay.
Mais naxe bu am solo la.
Wallaay, wallaay, Ashura bis bu am solo la, macha Allah. Yal na ñu Yàlla may ñu teewee ko at yu bari ak mboolum jullit, macha Allah, kenn bañ a manqué. Waaye bari nay ferñeent, bari nay xal baax, ndax xam-xam day làqu, waaye nag du tee feddali ak fàttaliwaat pour bu ko defee rek mu gën a yaatu, gën a baax, macha Allah. Aïcha, bu ko defee rek ñu delluwaat di wax ñëpp déwénati, balwaat ñëpp àq. Mi ngi noonu di ñaan suñu borom Yàlla may ñu rek ba dimanche bi di ñëw, incha Allah. Yow oustaz, di rafetlu xam-xam mi ngi fi wàccee, di la jaajëfal. Nee naa kenn du yow ci mim réew, ci Solution TV. Yow ñàkk la am ci Solution TV wóorul. Mi ngi noonu, macha Allah, di leen jaajëfal ba dimanche bi di ñëw, incha Allah.
Macha Allah. Incha Allah rabbi, yaa oustaz.
Jërëjëf Aïcha, jërëjëf Linguère. Lépp lu ñu fi wax muy lu rafet, ñu xam ne ci Yàlla la. Lu fi dëng, ñu xam ne ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaaxa la. Wa kullu amin wa antum bi xeyri, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaa oustaz, jërëjëf, di jaajëfal bu baax a baax soxna Linguère. Yaakaar naa ni liñ fi jote indi ci as lu ñu xam amanda leen njëriñ, ndaxte lu ñuy naan rek xam-xam du doy. Chaque jour nga am loo jàng si sa àdduna, chaque jour que Dieu fait da ngay am loo jàng sa àdduna. Moo tax laajte rek am solo, jàng xam-xam rek am solo. Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax oustaz, ndaxte yow bokk ak yow plateau moom du lu ñuy rëccu.
Wallaay.
Day yaakaar naa ñi ñuy seetaan tamit rëccu wuñu li nga nekkee fii ci plateau bi, ndaxte chaque jour ñu am loo xamante ne xamuñu ko woon ci suñu diine. Yaa ngi ñu koy xamal. Yal na Yàlla Yokku xam-xam bi rek, may la wér rek ak kattan Tan boo xamante ni chaque jour yaa ñu koy indil.
yokku xam-xam.
Voilà, mi ngi noonu. Maa ngi nuyu sama xarit bi di Samba Kane, mi ngi foofu ci Guinguinéo, nekk seetkat bu mag, macha Allah. Moom Samba Kane, sama xarit boobu, bàyyi Tamxiir, defe naa noonu lu tuddee boppam Tamxiir. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, Baye Samba Kane foofu ca Guinguinéo, di la jaajëfal bu baax a baax, sama xarit boobu. Cheikh bi, ziar naa la bu wér a wér wér, taalibe Baye Abdourahmane Wilane, maa ngi lay jaajëfal bu Baye Wilane, voilà, taalibe Baye Wilane la, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Damay nuyu Abdourahmane Ndaw, sama commandant boobu. Yow it dama lay ziyaara bu baax.
Macha Allah, soxna Linguère, di jaajëfal bu baax a baax suñ Fallu Gumbala moo nekkoon ci xarale bi. Aïcha la woon ànd ak soxna Linguère ak Oustaz Habib Tunkara, di leen naan ba dimanche prochain, incha Allah. Yaa ngeen jëf.